Bor bi ci nguuru Macky Sall ak at yee passé, li ci ëpp ci xaalis bi doon leb, li ñaan prêt concessionnel la. Loolu genre article bi da xaw a attirer attention.
Dégg ma la jàmbal.
Waaw, dañu ciy defal ay bànneex, ay xéewal. Bokkut ak ki nga xam ne nag non seulement prêt concessionnel yooyu pour mu jot ci dafay jafe, mais tey ci dëkkandoo yi rek lay leb dans des conditions beaucoup plus draconiennes. Foofu la information bi nekk dëgg-dëgg. Mais Mame Mbaye, laaj bi nga samp rek, nga ne léegi yow xaalis bi fan lañ ko def? Loolu laa lay wax, dafa am document buy retracer bor bi. Document boobu dafa war ci génn. Mais document boobu justement la ñuy joxul ñun, parce que ñoom nee nañ Macky, Macky, Macky leb na, leb la, mais ñun il faut ñu xam ñoom ñaata la ñu leb. Et puis gont di dem xam foofu naan moo ko gën.
Ah waaw.
Jàpp kérosène bii di taal rek, lu ne nga war ko, jet privé lu nekk, dëkk bu ne nga dem fa ne fa naam dramé, mais duñu xam yow sa tukki yooyu ban retombée la am. Macky Sall, c'est vrai, am na relation ak Chine ba Xi Jinping ñëw fi, président Chine. Moom du question moom mooy dem force de day Macky day dem ñu koy dikkal tamit. Ça veut dire que am na benn kii quoi bu ñu jox Sénégal boobu importance, benn respect bu meilleur bu ñu jox Sénégal, xam nga. Mais xoolal chantier yii fi nekk ni yëpp, chinois yi def ko fi tey lu mu dee dee. Donte am na lu ñu ci métti woon, mooy bu ñu sañoon ñu gën a yaatal suñu secteur privé, mais au moins li nga xam ne Macky li mu doon dem Pékin di ñëw ak yooyu am nañ njeexital, parce que am na ay chantier yu bëri yu ñu fi am. Léegi ilimaanu jëwriñ ñi ñoom dem nañ Chine ba pare, président sax su ma juumul defe naa demoon na fa. Léegi après wax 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 nii rek, wax du feesal mbuus. Concrètement lan mooy retombées yi visite yooyu ñu defoon Chine? Nga def nga gis Turquie tamit, le balai diplomatique sur l'axe Ankara Dakar, Macky di dem foofu, Erdogan di ñëw fii. Nga gis foofu tam am na ay chantier yu bëri yoo xam ne ni am nañ ko, surtout li ñu achevé chantier aéroport international Blaise Diagne. Bu ko fàttee, bul fàtte ne ay Turquie la, suma entreprise turque la ak Limak. Donc foofu au moins am nañ jeexital. Émirats arabes unis ñu ngi fay jaabante boobu tey, salaamaaleykum, maaleykum salaam, dem naa Dubaï, dikk naa Dubaï, dem naa Dubaï. Au moins suñu partenariat ak Émirats arabes unis sous Macky Sall, ça nous a permis ñu am extension port de Dakar à travers le port de Ndayane. C'est d'ailleurs le plus lourd investissement du plan Sénégal émergent ci li ma xam, parce que ëpp na 1000 milliards. Foofu tam nga xam ne am na jeexal. Inde sur l'axe New Delhi Dakar tamit, foofu tamit loolu lépp. Donc da nga gis ay njeexital yu mu am. Mais ñii seen tukki yëpp doo xam lan la ñu fi teg quoi. Tukki yi li ñu gën a tukki rek, dëkk bi di gën a dugg ci guuta. Et que feewu nguuru Macky Sall encore ñu rappelé ko mooy li ngay wax ci homme d'affaires privé bi. Le PAP 2A c'est visé mu tombé ko coronavirus bi moo doon gën a renforcer le secteur privé national. Bu ko fàtte ci la ñoom Khadim Ba, ñoom Samuel Sarr investir ce créneau là. Mais ku mel ni Khadim Ba, Locafrique par exemple, bon, yoon mi ngi def liggéeyam, man xaw ma gis nañ ko fi Tahirou Sarr, jàpp nañ ko ba doyal, bàyyiwaat ko. Mais li nga wax Mambay dëgg la, keroog kii bi nga wax bourse, les pauvres ne peuvent pas nourrir les pauvres. Bu fekkatee dëkk bi ñi fi am alal ngeen jàpp leen def leen ci kaso bi. Après vraiment ñi wote walaakaana, xam nga loolu tam baaxul. France ñaata homme d'affaires lañu fay topp depuis ay at, ñiy jaabante diggante police yi ñëw, mais dañu leen di bàyyi en liberté ba ñu am ay firnde yu wóor ñu doog leen jàpp leen tam. Doo comprendre lan la quoi, xam nga véritablement kenn comprendre.
Alors, on va parler de la condamnation des 18 supporters sénégalais à la prison ferme. Mamadou Fofana, le Maroc brandit son trophée, loolu le Walf Quotidien daal di wax, avec les neuf détenus qui écopent chacun un an et près de 400 000 francs CFA d'amende. Léegi Sénégal moom taxawaayam lan la ci war a doon nag?
Fortune diverse supporter. Man de franchement toog naa fii wax leen ne leen dossier wu supporter yi, bis boo leen jàppee ne mbir yi dafa yomb, Ngeen yombalal ko nii, gàddu seen coupe te dikk, lu leen metti képp ngeen ciy jëlee.
Kon du yomb.
Man moom dara bettuma ci, dara bettuma ci. Et dans cette histoire, d'abord la fédération a failli, beneen bi état du Sénégal, parce que mbirum Oui, parce que man gaw ma ne bëgg a indi coupe waru leen jaral ngeen affrété seen avion yàpp ca ña leen neex.
Ils ont laissé ces jeunes en rade.
Mais ñoo xamante ne nii sa waay ña nga woon ci tribune yi, ci gradin yi di rayante au même titre que nos 11 là de xawma, si vous voulez, nos lions là yi nekkoon sur le terrain, mais nga jël leen gàddu patam patam. Mais quand même fédération bi, Ablaye Fall moom mu problème bi yëpp, man duma ko moom mooy parce que c'est la personne morale. Man mënuma am conscience tranquille en tant que personne morale yor équipe indi ko, bien sûr, mais sa waaye ñu nekk ci match ñu def ñu fa lu ne. Et loolu lii c'était prévisible. Mais yéen lan nañ leen wanul ci final bi yéen? Lan nañ leen wanul ci final bi? Ngeen gis loolu lépp. Mais bu problème amee sa waay en tant que personne morale, si man gëm naa ne bu doon Augustin Senghor la, du nangu jóge Maroc te lii nii rek li jënti ko.
Loolu la ñu
waxante dëgg. Mais paraxee nañ, yàkkamti nañ ci Mel nii da ngay doog a jël coupe, lan la? Mais munoo jël say supporters, ñu jàpp leen foofu, takk leen. Te li ci gën a ñaaw moom mooy booy supporters yi, drapeau Sénégal nañu yor, ñu jéng leen. Mais quand même, ça c'est dafa am lu muy tekk. Dafay mel ni ne on a humilié tout un peuple, je dis. Non, oui, c'est comme si, oui, c'est comme si on avait humilié tout un peuple. Fédération romb na, ministre des sports ñëw, moom it ma nga ca yëf ya, président assemblée nationale moom it. Mais ay autorité tamit, parce que benn doomu Sénégal bu ne bu nekk ci loxo yoo xamante ne nii jàpp nga ne lii jaru ko fi, mais sa waay du ma fa jóge te problème bi réglé wul. Mais la ca am moom mooy euphorie bi nañ topp, ku ci nekk yàkkamti ngaa ñibbi si Sénégal, bàyyi nañ leen gone yi foofu noonu.
Te xamuñu sax moom la ñu nekk ci
Et beneen bi ci topp mais beneen bi ci topp moom mooy kan moo fa des? Maître Kabou moo fa nekk, gàddu yëf ya. Man kat tere nañ maa gis yëf ya. Une minute gu ne mu posté. Pourquoi? Parce que le gars moom it il est esseulé apparemment. Keneen déggu ci keneen, nee nañ ñu utal nañ leen ay avocat, kan ak kan la. Maintenant diplomatie bi ñëw. Bu fekkee ne ni ñun de Sénégal, Maroc daf ñuy jàppee ne pays ami et frère la, ya boo ngeen déchanté de. Parce que ki la jàppee pays ami et frère ci le temps mbirum football képp, Coupe d'Afrique kese, yéen du guerre mondiale, rey ñu seeni doom, amul dara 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 lu war a mën a détériorer les relations entre le Sénégal ak le Maroc. Mais ngeen jël suñuy doom jéng téye.
diplomatie
Ministre, premier ministre, lan moo doon déplacement bi foofu? Tombay waral ay gaaf de. Lan la récupération nañ ci bëggoon, amuñu ko, wala lan moo xew? Man de, en tant que premier ministre, man doo jàpp samay doom, ma ñëw fa visite officielle, ànd ak sama gàngoor ak lépp ba pare. Beneen bi, dem ca biir dëkk jàmbur ba ga bañ jàpp sa doom, nga ne leen seen justice bi. Non mais tamit waa léegi ñooñu bu ñu déggee lool, duñ ne réew mi moom ñii ci ay caaxaan nañ Nañ waxante dëgg, parce que bu fekkoon ne sax ñoom ci seen bopp dañ naan wéy, peut-être relation yu ñu am, nañ leen jébbal seen doom, peut-être foofu noonu après dinañ def justice ak yooyu.
kese lañ nekk.
Ñu dégg ñu ne waaw, problème mu Sénégal moom mooy problème mu justice. Mais ku la waroon a wekk jàpp na ne kon réew ma ñoom nekkuñu ci état daanaka, ça pose problème. Beneen bi nag fa lay terminer: le roi, il est malade. Est-ce que am na véritablement oui Fa laa bëgg a jëm, fa lay terminer.
les informations, c'est ça.
Kan moo ko koy yeggal? Est-ce que le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi jot le roi Mohammed VI? Ça c'est une équation et war nañu ci tont. Beneen bi moom mooy mbokkam boobu bokk foofu te ñëw ni daanaka sëlëx ñu kubba, waaye kooku boo leen yaakaaree ne mooy régler seen problème, da ngeen nax seen
Bokkam ban la yow?
Ah, yow gisoo ko doon joxe coupe bi xanaa? Marocain yi fañ jëm ak yéen.
En tout cas daal diplomatie amu fi daal.
Fu laa koy jaay de, fu laay jaay Dakar.
Non,
Entre le Sénégal ak le Maroc, Marocains yi ñoo fi ëpp intérêt, ñoo fi am ay banque, ñoo nekk ci assurance, ñoo nekk ci leneen. Il faudrait que ngeen wan leen réciprocité bu mat sëkk.
Mu jeex tàkk.
Taxaw teg leen pression, ñu jël suñuy doom indi leen. Te ngeen wax seen président fédération bi mu bàyyi suñu coupe bu mu gàddu tamit di wër ak moom fu ne ci ay doomu jàmbur nekk ci ay kaso.
Bu mu jaami doon na yàgg. Am sens.
Tamit.
Moo suñu maam Ablaye Wade ak li muy nekk xarit Maroc yëpp, dina demee neneen.
Dina demee neneen.
Parce que am na fulla boo xam ne yaa ngi koy fàttali ko Mame Mbaye, président ambassadeur Amérique bi toog na nii di jéem a naan dafay xas Ablaye Wade, xaw ma daf ko ne yéen Américains yi, jëlee seen ñetti dërëm bu leen neexee ngeen jaar nii, mais na mujj tey ngeen nekk fi nii di ñu dal, parce que yéen a ngi nii ñaawteef bu nekk yéen a ngi koy def ci àdduna. Parce que loolu mooy le marqueur d'une grande diplomatie. Xam nga lii ñu teguñu ko fenn. Ah, man pour man je suis en phase avec Mamadou Fofana. Le roi bu ko neexoon lii jeex. Et puis il faut que ñun yàgg nañ ko réciter fii ay leçons histoire.
Mais ci kaw mu jot informe, enfin même si on sait.
Non, man daal Yacine daal, xoolal li nekk ci li maanaam daal, xoolal final ba li fa am ci biir terrain bi mooy li ci gën a tuuti. Affaire bi ci fajar ga la commencé. Ñoom lu ñaawteef bu nekk lañ def. Et puis dafa ñaaw ci diggante Sénégal ak Maroc vraiment.
Jël nañu coupe donc.
Waaw, vraiment, waaw. Mais nag bukki bu dabee waxambaane ci doxin bala tamit.
Waa léegi bu ndox tuuroo am mbàq des, waaye jarul sax ñuy dem ci bàq ba, nañu rootiwaat. Président Macky Sall mi ngi fa, bu mënee intervenir na intervenir. Ah, duñ ko solliciter mu intervenir.
Fu laa koy lijjanti de.
Na président Macky Sall def ay jéego moom it.
Te mu bañ cee maanu de ah.
Te mu bañ see maanu, parce que maanu gi tamit.
Da ngay activer benn levier économique ci diplomatie. Am na bouton boo xam ne boo ko bësee léegi.
Ñu bàyyi ñu delloo la seen.
Mais bien sûr, am na benn bouton booy bës léegi, da nga koy activer benn levier économique, oui. Seen banque yi nii yëpp ñoom ñoo fi nekk, seen i assurance ak yooyu, seen i intérêt kese ñoom ñoo fi nekk.
Kese.
Il faut activer un levier économico-diplomatique, mu jeex.
Parce que ñii ñu tëj fee, ñii un an, ñii 3 mois, ñii 6 mois, mais après ñi seen liggéey mooy yàqu.
Oui.
Oui.
Ana ñi waroon delluwaat à l'étranger?
Oui, ñii Canada nañ nekk, ñii sa est-ce que dinañ
Seen kayitu séjour nuñ koy.